Alhamdulilah, nan sant Yàlla bu baax bi nu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa. Muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw foofa kaw. Adduna ak àllaaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin. Wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an sayxina wa qudwatina wa wasilatina wa xabibina wa qurrati ahyunina Ahmadu ibnu Muhammad ibnu Habiballah attaajul mukammalin asayxul Xadim xaadallahu maxtaara lahu. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci seen jotaayu xasida yi ñu baaxoo di ko ànd ak yéen bis bu ne ak waxtu jot ci heure bii, noo ngi del siwaat ci kàttanu sunu borom di leen boole nuyoo bi nga xam ne moom la ñu Yàlla boole. Ñu tibbee ko sunu xol jëmee ko seen jëmm yi tedd yi, te mu doy nuyoo walis bépp nuyoo. Ñu tibbee ko sunu xol jëmee ko seen jëmm yi tedd yi, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Paasante ko, yàgg ko waxante sunu biir du ko tax a sàppi mukk. Kooku mooy nuyoo boobu. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ba nga xam ne bépp naal boo xam ne yéene na ko ci liggéeyal maamam ju tedd ji, Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, sunu borom defal ko na mu ko gën a bëggee te woyofal ko mboolem yéen yi. Mbokk yi, xam ngeen ne ñoo ngi nuyu ñu topp ñëpp, lu ko dalee fii ba bitim réew yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di del siwaat ci yéen ci xasida ak Sëriñ Tuubaa yi. Xam ngeen ne démb ñoo ngi jàngatoon xasida goo xam ne ñu ngi tudd yaa mukrimi dayfi. Tey nag ñoo ngi war a jàngat ak yéen yaa xayra dayfi ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa bëri ay soppe, ay soppe mi bokk na ca koor, soppe mi bokk na ci ak weeru gàmmu, muy ñaari weer yi nga xam ne day yàkkamti seenu ñëw. Waaye soo ko doon wax ci waxin dag naan suñuy tàggatoo day mer. Jamono ji nag yàqu na lool. Bu koor gi ñëwee, kenn ku nekk man de jàq naa koor ak ren gi, aw ma xaalis, aw ma nangam, te xoola moo ni sëriñ bi. Mag ñi nettali nañ ci njaarim, nee nañu saa yuñ séentuwaan weer, suñ ne weer am na juróom-ñeent, suñ ko séentoo gisuñ ko, dañuy ñëw laaj ko ko. Mu ne ko ah, sax bande sa law tàggoogul ma te weeru koor ganisee gud ma. Moom noonu la ko daan waxee. Kon moom wane ne na weeru saxbaan mi nga xam ne dafa jege ak weeru koor, bala mooy dem dana ko tàggu, moo xam ne ma ngi dem. Su demee itam xam na geneen gan guy ñëw te muy weeru koor. Moo tax weeru saxbaan dafa doon weer wu tedd, ba tax na yonent bi weeru rajab la daan waajal weeru koor, ba saxbaan balaay koor gi di ñëw ci weer yooyu yëpp da ko daan màggal, lam daan jàng ci alquran lépp da koy màggal yokk ko. Ndax saxbaan ci boppam dafa mosoon a laaj borom bi tabaaraka wa taala na ko: man de damaa nekk ci diggante ñaari weer yu tedd, muy weeru rajab, muy weeru màgg, nga xam ne li tax sax ñu tuddee ko rajab mooy yaaram yi ñoo ko daan màggal, ñu far tuddee baat bi noonu ci arab, muy rajab di tekk weeru màgg. Sax baan wax suñu borom na ko: man de damaa nekk ci diggante ñaari weer yu màgg, ma bëggoon nga jagleel ma loo xam ne fa tabaarakallahu danañ ko man di ko def ci sama biir. Yàlla tànnal ko su ñëwee rek muy weer woo xam ne jàngkat alquran yi dañuy yokk seen njàng, waaye weer la woo xam ne weeru yonent bi la. Xam ngeen ne rajab mooy weeru Yàlla, waaye nag yonent bi alayhi salaatu salaam weeram mooy weeru saxbaan. Kon weer la woo xam ne bu màgg la. Bala ngay wax ne da ngay woor weer koor, war nga weer wi sos weeru koor nga di ko dundal ci loo xam ne su weeru koor yi ñëwee da nga ko def lépp, nga commencé ko ci weeru rajab ak saxbaan di ko dundal ci jàng alquran, ci bëril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax wax naa leen mbir yëpp julli ci yonent bi ci ëpp doole. Même gis nga suñu Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla doole yërëm te tax ñu ci barkeem, bi muy indi ngëneel yi nekk ci biir weeru koor ak ngëneel yi nga xam ne nekk na ci biir ñaanam bi mu indi yëpp, bi mu nettalee yëpp, mu mel ni da ngaa yéemu ci yii yëpp. Ku wax laa ilaaha illallaah ak loo cee am, mel ni nga ku goral jaam, man nga ku goral nangami jaam. Mu ne la gis nga yii li ma la koy waxal la muy bëri bëri, jàppal na nag moom julli ci yonent bi moo leen ëpp doole. Kon julli ci yonent bi kenn xamut tiyaaba ji nu mu toll. Sëriñ bi nag bind xasida goo xam ne Da ci teral ganam gi. Mooy gan gi ko dikkal. Wax naa leen weeru koor suy ñëw rek, sëriñ bi day yàkkamti mu ñëw, day kontaan. Ba nga xam ne su fekkoon ne soxla nga dara ci sëriñ bi, su weeru koor duggee rek soo demee am ko. Donte boo ko doon wut mu dëgër ci moom ak lu mu mën a doon, ci koor ñëwee rek jox na la ko. Su koor ñëwee rek, moo tax li ko Yàlla jox lépp ci biir koor la ko jox. Ismulaay axsam, wirdatu al manxuus, kun fa yëkkoon, yii yëpp, daje gim dajeeg maam Cheikh Ibrahima Fall ba ci lenn ci njabootam sax ci weeru koor, ku demee ni Sëñ Suwaybu bi ci la gane jamono. Weeru koor lim defal Sëñ Tuubaa kenn xamu nu mu toll. Man ngeen ne lim am lépp dana ci biir weeru koor, doonte nag ñaanut ko ko ci biir weeru koor, waaye bi ko Yàlla di jox ci biir weeru koor la ko jox. Nañ ko nettaloon ci Wakana Haqqan. Mu bind xasida gi nag di Yaa Xayra Dayfi, moo waxal boppam fan la ko bindee ci biir géej gi. Te mooy bi mu nekkee ci tukki bi jay sasin ba nga xam ne yegg na ci xay sasin ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy 1315 ci gàddaay yonent bi, da wala sëri 1890, 98, da war a sëri 1898, ndax 1895 ci la dem ci géej gi. 96, 97, 98 nag ci la sëriñ bi radiyallahu anhu dal di bind xasida gu tedd gi nga xam ne mooy Yaa Xayra Dayfi, di ci tatagal weer koor, muy gan goo xam ne gu màgg la. Mu ne bismillahi, maa ngi tàmbali sama xasida gi ci tur Yàlla arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay ajiram ku ko sob ci àllaaxira. Tàmbali na xasida gi ci bismillahi rahmaani rahim, yàggoon nañ koo leeral, daanaka du jar ñi cee jaaraat. Mu ne wasalla, Yàlla na dolli xel Allah yow Yàlla taala, yow mi nga xam ne yaa ji kawe, ala sayyidina, ci kaw sunu sang bii, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa ali, ba ci ñoñam ña muy waa këram ñëw, sax bi ak saabaam yëpp, wasalama tangu dolli ko wala tasliman ak dolli ko wala. Mu ne yow Yàlla, maa ngi li ñaan nga julli, yow mi nga xam ne yaa aji kawe ji, ci kaw ki nga xam ne mooy sunu sang bi, mooy sang bi li Yàlla bind lépp, moo xam nit ak jinne lépp ci am, waaye mooy sunu kilifa, mooy kilifay julli ñi. Turam dëgg-dëgg Ismaila mooy Muhammad. Salaatu gi ñëw ba ci waa këram, mooy ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom, dañoo bokk deret yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon dama ko nettali woon, mooy yonent bi dafa mos a woo ñenn ci waa këram, muy Ali ibn Abi Talib ak Fatima ak Huseyn ak Hasan, ba noppi jël ak mbajji ne haulaay ahlal bayti fatahhiruhum tathiran. Yow Yàlla, ñii ñoo samay waa kër, Yàlla nga leen laabal. Nga xam ne kon man nga ne waa këram yëpp mooy ñi nga xam ne ay furonx lañ, ay bànqaas lañ. Buñ la uslu usolam, ay usolam yaa man xaddal asla wal farha, nam ko waxee ca xasida Muxaddamatul Amda, usul yi mooy fa aadama, mooy cosaanam lépp a teey. Waaye suñ na furon mooy bànqaas, mooy ña nga xam ne moo ay sëtam fa lañ bay ko. Nga xam ne sooy xool Huseyn ak Hasan ñoom meññi ñëpp fa tabarakallah, ñu baax ñëpp, Fatima ak imaamu Aliyu, Seydina Aliyu karamallahu wajhahu, foofu lañ bay ko. Moo tax ñu leen di turee al furon, mooy bànqaas ya. Kon ñooñu ñooy waa këram, mooy ñi bokk ak ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam deret. Donc na am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne ku bokk ci lislaam rek, ngir lu yonent bi waxoon ne ana jaddu kullu taqiyin, maay maami képp ku ragal Yàlla. Loolu kon am na ñoo xam ne foofu lañ tënku ba jàpp ne képp koo xam ne bokk na ci diini ji rek, ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca nga bokk, te loolu wax ju wér-wér la. Saaba nag suñ ko waxee mooy ku fekkee jamonoom rek te gëm ko te dee ci gëm ba. Soo ko fekkee te gëmoo ko ba noppi dee ca ñàkk gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, duñ la wooyee saaba. Donte gis nga ko, fekkee nga ko, gis nga ko heure bu ne, waaye duñ la wooyee saxaaba. Mooy ñi àndaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba diina xatee, ba diina jafe, lépp jafe, waaye nag ñiy dimbale yonent bi te rek te Yàlla tax, jaral leen mu bàyyi seen alal yi Makka, bàyyi seen lépp, gàddaay dem Madinatul Munawwara. Ñooñu ñooy saaba yi. Mu ne na nga dolli wóolu yonent bi, dolli wóolu. Sëriñ bi ne yow Yàlla, xadis taxala sa dëgg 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 teru si na, teru si na. Mu ngi bàyyi ko ci baatab xillaal. Mooy nga dégg Alquran ne yasalunaka xanil lahillati. Mooy biñ laajee Yàlla na ko waaw, ñin ñoom yahood yi dañoo gis léegi-léeg weer wi bu tuutee ba yàgg mu rëy, loolu lan moo ko waral? Waaye Yàlla, bala ngaa xam ci hikma gu Yàlla, mooy suñ ko laajee dara, la leen amal njëriñ la leen di tontu. Waaye ñoom sax la tax ñu laaj Yàlla, Yàlla du leen tontu ci loolu. Gis nga biñ ko laajee Yàlla, Yàlla waxul leen dara, waaye dañ leen qul hiya mawaaqiitu linnaasi wal Hajj. Ngir lan? Su fekkoon ne weer amut, kon du ngeen mën a calcul, du ngeen mën a xam rendez-vous bu bis bii passé, bis bii moo ci topp. Bu demee ba weer dee, ki nga xam ne moo war a far, moo war a fay employé yi, duñ ko mën a xam. Kon Yàlla su bindee jant bi ak weer yi, léeg-léeg ñi tuuti, léeg-léeg ñiy rëy, dafa am lu ko tax a jóg. Lam waxoon ci suratu Rahman, arrahman allama alquran, xalaqal insana allamahu bayaana, samsu wal qamaru bi husbaanin. Kon jant bi ak weer yi bi husbaan la, calcul na ko tax a jóg. Ngir lan? Ñi mën a xam at mii dee na, weer wi dee na, lii moo xew, lii moo nangam. Bu aj jotee itam ñi mën a xam ne lii aj la ñëw na, weeru aj ñëw na, ñi mën ko aji. Su fekkoon amul nag, loolu du am. Moo tax gis nga kon lam leen tontu ak lañ ko lam la leen Yàlla tontu ak ñoom lañ ko laaj sax bokkul.
Mu ne xadis taxala teew si naa ramadaanu, ramadaan muy weeru koor. Mu ngi bàyyi ko ci baatab ramdu guy tekki lakk, mooy lu tàng bay lakk. Borom xam-xam ne lu tax ñu tuddee ko ko mooy weer woo xam ne day fekk naaj wi tàng. Gis nga weer koor su ñëwee naaj wi day tàng. Waaye itam tuddee nañ ko ngir day lakk bàkkaar. Ndax mooy weer woo xam ne fukki fan yu njëkk yi ak yi ca digg ba yëpp ak yu mujj ya mooy yërmande la ak njëggal ak li nga xam ne mooy gorel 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 ca safara. Ñetti fanweeri fan yëpp maanaam gis nga loolu la taxawee. Moo tax ñu koy woowee, mu ngi bàyyi ko ci baatab ramdu, mooy loo xam ne day tàng jër, nga xam ne su ñëwee day lakk bàkkaar mboolem ku indaale woon bàkkaar ci biir koor gi amee ko te xamoo noo koy def, su weer koor ñëwee kooku occasion la ci yow, maanaam sa bàkkaar yëpp mën na koo ragg tabarkalla. Moo tax mu ne xadis taxala teew si na ramadaan, ramadaan al muassamu la da luñ màggal. Nga xam ne weer la wu màgg, Yàlla ko njëkk a màggal. Yàlla moo njëkk a màggal weer koor. Baat bi nag benn yoon la ñëw ci Alquran. Sahru ramadana allazi unsila fi alquran. Weer la woo xam ne ci lañ wàccee Alquran, muy Alquran ju teddi. Mu ne allahuma yow sunu borom, inna habibi naka sama soppi bii, wa xalili tey sama xarit. Ñu ne ko kan la? Mu ne sahra ramadana, mooy weeru ramadana. Mu ne yow Yàlla, sama soppe, sama xarit mooy weeru ramadana. Xam nga léeg-léeg mu ne Yàlla yaay sama xarit, yaay sama soppe. Léeg-léeg mu ne yonent bi yaay sama xarit, yaay sama soppe. Benn bu ci nekk dana ko. Kon moom lépp lu baax soppeeb Sëñ Tuubaa la. Moo tax mu ne mu mel ni kuy wax ak weeru koor na ko yaay sama xarit, yaay sama soppe. Waaye Yàlla lay wax na ko sama soppe, sama xarit moom jàpp naa ko muy weer ramadaan. Loolu mooy lan? Mooy koo xam ne koor gi du métti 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 ba mu tax koo caali. Moo tax mu ne Yàlla, fu ne Yàlla lay waxat noo ko sama xarit dëgg-dëgg ak sama soppe mooy weeru ramadaan. Xam nga waxut weeru ramadaan na ko yaay sama soppe wala yaay sama xarit, waaye dana ko Yàlla yow mi moom weeru koor, bala may dem ci koor moom di ko tagg di ko bakk ngir ngëneel yum làmboo, damay njëkk a wax ak yow, damay njëkk a wax ak yow weeru koor. Waaye nag nee na weeru koor xéwal yi ci nekk yëpp weeru gàmm moo ko jox, bu leen fàtte loolu. Nee na weeru gàmm moo ko jox lépp, lépp loo mën di gis ci biir weeru koor, weeru gàmm ko ko sippil. Moo tax mu ne yow sunu borom, sama soppe daal ak sama xarit mooy weeru ramadaan. Saa su ne su demee rek maanaam maa ngi mel ni ku tàggoo sama sogo, mel ni ku mer. Waaye nag suy ñëw rek maa ngi kontaan, sama kar kanam ngi belli. Mu ne sama xarit, sama soppe na mooy weeru ramadaan. Nee na xadis taxala teru si na ali ci man. Mooy ñëw na rek, feeñ na, weer wi feeñ na. Ñu ne diw, ah diw de weer wi feeñ na tey moom, weer wi feeñ na. Weer wi gis leen nu mu sewee, gis leen tey. Léeg-léeg weer wi génn am ñaari fan ñu ne ah weer wi barki démb loon, gis nga tey nu mu rëyee. Kenn du Yàlla. Xadis taxala teew si na ali ci man. Ñu ne ko kañ la teew si ci yow, kañ la feeñ? Wax naa leen saa yoo xamee ne mag ñi bu weer wi amaan 29 fan, ndax yonent bi da ne su fekkee xool ngeen juróom-ñeent ba, bàyyi leen ba fukkeel ba fanweeri bis ba. Waaw, su ngeen ko gisee ngeen da ko woor, waaye su ngeen ko gisul nag bu leen woor, maanaam matal leen ko rek fa tabaarakallah. Naka noonu itam muy demee ba muy jeex itam noonu rek la. Kon nag weer wi moom suñu woor nañ fekk ñi gis ko ci juróom-ñeental ba. Su fekkee nag xool nañ ko ci juróom-ñeental ba gisuñ ko, nañ matal fanweer yi. Su fekkee nag juróom-ñeental moom gis nañ ko moom fanweeri fan moom jàpp ne kon dañ koy war. Moo tax mu ne ñëw si na ci man bisub altina. Comme mag ñi nag ñoom su 29 fan commencé nañu seet weer, suñ ko gisul dem laaj ko sëñ bi, sëñ bi ne sàllaahu de sax baan ci boppam tàggoogut ma, mu ngi fi de, tàggoogut ma ne maa ngi ñibbi, waaye weer koor itam yegg seegut. Ñi xam ne kon dañuy war a matal fanweer fan ci sax baan. Moo tax mu ne teew si na ale ci man yom la is neen ci bisub altina. Ñi ne ko man at la? Mu ne xaama xamsata. Arab suy wax day indi li gën a tuuti mujjee li gën a bëri. Moo tax mu ne xaama xamsata ci la ñëw ci man, ci la fiiñ ci man, gane si ma. Xaama xamsata atum juróom, jëlal xasara ak fukk, wa salaasi mi atin ak 300, wa alfin ak junne, atum 1315, muy 1315 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 1898 ci ati tubaab bi. Nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na weeru koor wi mu ngi ko fekkoon ci géej ga, mooy bi mu demee ci géej gi ba am 3 at, maanaam ci la ko weeru koor wi maanaam gane si woon ci bisub altina. Kon mu doon bis bu tedd, bis ba nga xam ne mooy lépp yonent bi, ci la gane jamono, waaye nag ci la faatu, waaye nag ci la daan gàddaayee Makka jëm Madina, buy dem Madina bu fay dugg, buy dugg Makka, buy génn Makka, lépp bisub altina lay nekk, ndax bisub yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Moo tax mu ne feeñ na ma nag atum 5 ak fukk ak 300 ak junne, muy 1315 ci gàddaay gi. Sëñ Tuubaa nag ne waraxabtu bihi, waraxabtu danaa yaatal bihi ci moom, waaye nag wasallamtu danaa nuyoo alayhi ci moom bi haasil xasidati gii xasida. Kon nag fa taqabalhaa, Yàlla nag ma nangul xasida yi, Yàlla nag ko nangul xasida yi.
Nee na weeru koor mi nga xam ne feeñ na fii ma nekk ci Maayomba, kon foofu la ko bindee ndax foofu la nekkoon. Fii ma nekk ca Maayomba ca géej ga di liggéeyal yonent bi, feeñ na ci man ci 1315 ci bisub altina. Maa ngi koy yaatal. Waaye nag bind xasida gi ngir nuyoo ko ko di ko tatagal. Kon nag xasida gi ci boppam Yàlla na nga ko nangu. Moo tax ne wa raxabtu danaa yaatal bi ci moom koor. Wasalamtu danaa nuyoo ali ci moom koor bi haasil xasida gi xasida. Xasida gi ci boppam nag yow Yàlla wax de. Fa taqabalha, Yàlla na nga ko nangu. Suñu borom sax nangu na ko. Suñu borom tubaab mi nii jëlee ko ci man. Maanaam def gi ma ko def na nga ñëw ba ci man yow Yàlla jëlee ko ci man, nangu ko, yëkkati ko, yëgal ko fa yow. Ndax wal xamalu saalihu yarfa'u, comme xasida gi jëf la nag, te suñu borom nee na jëf ju baax ju ne dañ ko yëkkatil suñu bopp ñun Yàlla ci kaw asamaan. Te xasida gi jëf ju baax la. Mu ne fa taqabalha, Yàlla na nga ko nangu moom xasida gi may nuyoo koor di ko yaatalee, di ko tatagal, di ko ndokkelee. Mi nii jëlee ko ci man, nangu ko. Te wa baarik, Yàlla na nga barkeelal lii ñeel ma fiyaa ci xasida gi. Xasida gi lépp nag ma ko barkeelal. Xam nga ndeke Sëñ Tuubaa dalay jàngal ne diggante barke ak nangu bokkuñ de. Nit ki mën nañ laa nangul te amoo barke. Man ngaa am barke te nanguluñ la sax. Loolu yëpp day am ci nit ñi. Moo tax mu ne wa baarik, Yàlla na nga barkeelal lii ñeel ma fiyaa ci xasida gi. Nangu ko ba noppi, waaye nanga ko barkeelal moom xasida, na ma ko barkeelal. Waaye waccal xaa, Yàlla na nga ko def moom xasida gi fawqa sani, mu kawe sama njort. Fii daare ni ci biir aduna ak alaxira. Su fekkoon ne njorto naa ci biir koor gii nga xam ne gane si na ma bisub altina 1315 ci gàddaay yonent bi salaay salaam ci géej gi. Te li tax rek mooy may liggéeyal yonent bi salaay salaam. Nee na gane si gi ma gane si nag, ma def xasida gi ngir tatalee ko koor goog fekkoon ma fa. Nang ma nangul xasida gi. Waaye doo yem ca nangu ko, nang ma ko barkeelal xasida gi lépp xaraf par xaraf na barke. Nga xam ne kon xasida gu Yàlla nangu la, waaye xasida gu Yàlla barkeel la. Waaye nang ko def mu kawe sama njorto. Su fekkoon ne njorto naa ci xasida gi ab 5000, defal ma ko ay milliards yuñ fulandiku. Nga xam ne kooku du am fu muy yem. Loolu rek la jublu ci wax ci wàcc xalxaa, nang ko def moom xasida gi. Xaagoog day dellu ci xasida ga. Foo ko sa ni mu kawe sama njorto damir ga. Fii daareen ci biir àdduna ak alaxira. Mu ne allahuma yow sunu borom. Léegi nag Yàlla mi moom ramadan, te Yàlla nee na maa moom ramadan, waaye maa koy fayal sama bopp. Fu ne koor jëf ju ne su ko nit defee am na ca wàll, Yàlla xool nii lii ci baax laax ca ban. Waaye gis nga jëmmi koor dafa am ay magasin yoo xam ne ñey woor rek la koy Yàlla di tijjil di leen ci jox. Te Sëñ Tuubaa wax nañ ci Masaaliku ne aljana am na buntu boo xam ne kenn du fa dugg kurun ñu daan koor. Kon koor am na solo de. Moo tax mu ne allahuma yow sunu borom, bala maa wax ak koor léegi nag yow mi moom koor lay waxat, ndax ana uji si bihi nga wax, man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Allahuma yow sunu borom, rabba ramadana, yow muy borom ramadan. Sëñ Tuubaa na ko sallim, na nga nuyul lii ñeexal ma ramadana ramadan. Ne ko yow Yàlla na nga dem ba ca koor nga nuyul ma ko. Fu ne koor Yàlla mooy dem ba ci jëmmi koor na ko ah sa xarit ba, sa soppe ba, ndax waxoon ne inna xalili wa habibi la waxoon, nee na koor mooy soppem waaye nag mooy xaritam. Kon nag Yàlla su demee danaan ko sa xarit ba, sa soppe ba, nga xam ne bala ngaa ñëw yàkkamti nga yegsi, nee na ko mu ngi lay nuyu, assalaamu aleykum ahsana tahiyaati. Waaw, gën caa rafetuk nuyoo la koy Yàlla di nuyu. Xam nga Yàlla kum nuyu nuyu ba rafet. Yàlla su fekkee Sëñ Tuubaa da ko yóbbante na ko soo demee ci koor na ko maa ngi koy nuyu, nag ma jot le nuyu ba. Sallim, na nga nuyul yow Yàlla lii ñal ma ramadaana ramadaana, nuyul ma ko de. Waaye nag wasallim nii moom it, wasallim nii nang ma nuyu yow Yàlla, yow sa bopp nang ma nuyu li ramadaan ngi ramadaan. Maanaam fu ni su ma ko doon misaal mooy sëriñ bi ci boppam moo njëkk a wax Yàlla, moo njëkk a wax Yàlla no ko demal ci koor nga nuyul ma ko. Yàlla bi mu demee nuyu koor, léegi koor na ko demal yow it nga nuyul ma ko, na ko maa ngi koy nuyu. Maanaam nuyu bi noonu rek la demee, maanaam koor fayagut ko de, waaye da koy nuyuwaat moom it, da koy nuyuwaat rek, da koy delloo nuyu ba. Comme Yàlla dem na wax ko koor ngir lëkku sëriñ ba wax koor moom it demal na ko maa ngi koy nuyu moom it, maa ngi koy wax asalaamaaleykum, tubaarkalla, asalaamu aleyka, na ko maa ngi koy nuyu moom koor. Moo tax ne allahuma yow sunu borom, yow sunu borom, rabba ramadana, yow muy borom ramadan, sallim, na nga nuyul lii ñeel ma ramadan ramadan, wasallim nii nang ma nuyu ba tey yow Yàlla li ramadan ngir ramadan. Waaye nag wasallim fu nang ko nuyu ak nuyu min nii gu bàyyi ko ci man. Waaye wasallim nii yow Yàlla na nga ma nuyu miin hu nuyu bu bàyyi ko ci koor. Maam daal kon ci gàttal kenn ku ci nekk nuyuwante na sa morom, waaye nag kenn ku nekk fay na nuyoo ak sa morom. Kenn ku nekk nuyu na sa morom, waaye sëriñ bi moom nuyoowam Yàlla ko ko jotal ca koor.
Waaye koor itam lam doon delloon sëriñ bi, sëriñ bi di ko réponse, Yàlla la ko jox moom it mu nuyoo ko sëriñ bi. Nga xam ne kon Yàlla moo dox seen diggante. Moo tax Sëriñ Tuubaa ko yëmele mu ne wasallimhu, na nga ko nuyu. Moom koor mi nii nuyu bu bàyyi ko ci man na ko ah sa xarit bi, sa sopp bi de, te muy man sëriñ bi, yow Yàlla wax na ko moom koor moome maa ngi koy nuyu de. Na nga ko nuyu, wasallimhu, na nga ko nuyu mi nii nuyu boo xam ne day bàyyi ko ci man. Wasallim nii yow it, yow Yàlla, na nga ma nuyu minhu nuyu boo xam ne day bàyyi ko ci koor boo xam ne moo la wax nga nuyu ma ko man sëriñ bi, yow Yàlla. Te wàccaxalu Yàlla na nga ko nangu mu Yàlla na nga ko nangu. Wàccaxalu Yàlla na nga ko def moom nuyoo bi mu taqabalan mu doon lu ñu nangu. Nuyoo bi lépp na doon nuyoo yoo xam ne yu teey la, waaye gën cee rafetuk nuyoo, waaye nuyoo bi lépp na doon lu ñu nangu. Xam nga lii Sëñ Tuubaa ko am ci koor te Yàlla naa mu ne nuyul ma koor. Koor na ko boo demee na ko maa ngi koy fay nuyoo ñiy nuyuwante te lépp Yàlla dox ci diggante bi. Loolu Sëñ Tuubaa ko am ci boromam de. Kooku amul morom, amul morom, amul morom, amul morom. Wàccalu na nga def nuyoo bi mu taqbal mu doon lu ñu nangu. Wax na xasida gi na nga ko def mu doon lu ñu nangu. Léegi mu ne nuyoo bi na nga ko def mu doon lu ñu nangu. Léegi nag abyaat fii la tàmbale. Innal basita ladayhi yubsatul amalu. Mustafilun failun mustafilun failu. Muy baaxru basit. Yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Léegi nag mu commencé koor gi yegsi na nag. Léegi tey lañu war a woor koor gi. Sëñ Tuubaa na ko yow fi nga xasee tàmbalee dugg si rek foofu la lay commencé taggee di la teral. Yaa xayra dayfin. Ee yow koor, xoolal xarful munaada la njëkk a jëfandikoo. Yaa xayra dayfin, woo naa la ee yow ngën ci gan. Ndeke kon koor ganal la. Gan du dara lu dul koo xam ne dëkkut ci kër ga, waaye léeg-léeg day dem ba yàgg mu ñëw nga xam ne saxut fenn. Xam nga weeru koor at mu ne benn yoon lay am, kon kooku gan la. Su ñëwee fekk fi moom sëñ bi nag day mel ni moom maanaam koor gan la ci moom. Ndax moom mi ngi ci àdduna jamono ji nekk, waaye koor moom weeru koor rek lay am. Moo tax mu tuddee ko ganam. Yaa xayra dayfin, woo naa la yow ngën ci gan. Mel ni waaw gan kay day indaale sërice, ndax xam nga tey fu ne boo demee fenn sax sooy dem sa kër dañoo bëgg nga yóbbaale sërice ngir lan? Xale yi dañuy am mbég ci yow, dañuy bég ci yow te mën nañ laa ñaanal, luñ la ñaanal day dal. Gan gu ni nag war naa indi sërice, rawatina koor. Sëñ Tuubaa mooy wax sax sërice bi koor di indi. Kon moom taxul koor di wax sërice bi mu indaale, waaye sëriñ bee wax sërice bi. Yaa xayra dayfin, woo naa la yow ngën ci gan. Ataa koog indi nga bil bisri mbég wal madadi ak xéewal. Xam nga gan li ci gën mooy gan goo xam ne su ñëwee ñëpp xam ne kii gan la. Mooy day am talli karkanam, du ñagasal karkanam, day indiwaale mbégte ak lam lambo lépp, waaye ba noppi nag saagam bi na duy, na duy ak yóbbal de, sëriñ bi de na nekk ci sàggi de. Nee na koor nag day indiwaale tàlleeku mbégte, waaye nag ak xéewal yu bari yoo xam ne kenn du xam ne muy toll. Gis nga baat bu mu jëfandikoo maddadi, mooy xéewal yoo xam ne jamono ji ne xéewal yi lu ñuy bëri bëri su koor ñëwee rek Yàlla day indi sëmbaxata xéewal yi. Moo tax mu ne atta indi nga bil bisri mbég wal madadi ak xéewal yuy tëbb, nga xam ne jamono ju nekk rek ba fanweeri fan yi di mat, bët bu set bis bu ne Yàlla di gën di wàcc xéewal yi. Mu ne ko nag yow yaay ngën ci gan goo xam ne indi nga mbég ak xéewal. Mu ne ko ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadin. Baat yi nag baat la yoo xam ne suñ fekkee sukkandiku nañ ci lislaam. Yonent bi salaay salaam mosoon na ko wax Xusay mu bam ko setsee na ko laqiita rahban wa saxatan, Yàlla na nga daje yaatu ak jàppandal. Ñeen ñi dañ ne Sayfu Ibnu Diyam moo ko njëkk a wax. Biñ ko defee falee buur ca Yaman, buuri addina yi dem di ko dokkee li ngir fal giñ ko fal. Abdu Mutalib bokkoon na ca ña demoon boobu yonent bi ganeegut jamono. Nee nañ moo ko njëkk a wax. Yonent bi da waxoon na ko Xusay mu benn bis bi mu ko seetsee na ko laqiita rahban wa saxatan. Waaye booy xool nag faaxel ja ak fiixlu amar gi dañ ko faa xasafee. La fa nekkoon mooy ansalta rahban, wàccal akuk yaatu, wala qum rahban, taxawal akuk yaatu ak jàppandal. Loolu moo fa nekkoon, waaye dañ faa xasaf fi fiixlu amar, fiixlu amar gi xasaf fi, maanaam fexal gi dañ ko fi xasafee moom it. Moo tax mu ne ahlan, ahlan mu ngi bàyyi ko ci baatab ahlu guy tekk say ñoñ, mooy fa nga béyee ko ci boppam ak fii ñoo yem képp benn yem. Moo tax mu ne ahlan, dikkal nga say ñoñ, wa sahlan akuk jàppandi, am nga fi place bu jàppandi daal, waaye wa tarhiban akuk yaatal goo xam ne bilaa adadi, amul limite. Mooy daal su ma doon misaal mooy gan goo xam ne dafa ñëw ci kër gi nga ne ko xoolal néeg yi, bu lu ci neex yaa moom jëlal, bu la neex fanaan tey nii, bu lu ci neex kër gi daal njaboot gaa ngi nii benn ngeen ba fu mel ni da ngeen bokk ndey ak baay, waaye nag loo bëgg ci xeeti ñam ak lekk mu ngi nii, waaye nag mbégte gi yëpp kaf ak waxtaan ak ree lépp loo ci bëgg daal mu ngi nii.
Yéen a ci yem, man ak yow daa ñoo yem ci kër gi. Te moo ne gan la de, day demaat. Waaye nag su ñëwee day mel ne ñam bàyyi ci këram ñam la fekkaat fii ci dëkk bi. Léegi Sëñ Tuubaa loolu la jëfandikoo na yow koor fi nga bàyyee ko ak fi nga ñëw daanaka benn ngeen fi. Waaye nag jamono ju nekk duñ la xatal mukk, dañ lay jàppandal. Waaye nag di la tatagal, di la yaatal. Nga xam ne lii rek moo am cosaan ci arab. Mooy Sayfu Ibnu Diyam moo ko njëkk a wax, mooy biñ ko falee baatab ahlan wa sahlan. Moo ko njëkk a wax biñ ko falee ca Yaman, ñi dem di ko ndokkeeli muy Abdou Mutalib ak ñamu àndal. Moo tax Sëñ Tuubaa ne yow ngën ci gan goo xam ne indi nga mbégte ak xéewal yuy tëbb, ahlan dalal ak jàmm, dikkal nga ñu mel ni ñang fa bàyyi. Maanaam ahlan dikkal nga ñu mel ni ñang fa bàyyi, muy sa ñoñ ñang fa bàyyi, dikkal nga maanaam ñu mel ni ñoom. Wa sahlan ñoo ngi lay jàppandal. Mooy daal jox nañ la sunu lépp, wubbil nañ la kër gi lépp. Wa tarxiban ñoo ngi lay yaatal. Yaatal ci baatu Wolof mooy tatagal. Ah sa waay, ñoo ngi lay tatagal de. Jaajëf waaye. Bila adadin, waaye ahlan geeg sahlan geeg tarxib gi yëpp bila adadin ci lu limite. Mooy sooy génn moom, sooy génn di dem yow gan gi, mooy ñi ngi yàkkamti nga ñëwaat. Mu mel yow nga am gan goo xam ne gan gu baax la. Da nga yàkkamti léeg-léeg nga koy nemmeeku na ko waaw yow kañ nga may seet si. Gan gi nag suy ñibbi dan la xaw a naqare, waaye suy ñëw moom da ngay kontaan. Soo yëgee ne suba lay ñëw moom yaa ngi préparé ganaar yi nangam lu ne yaa ngi def. Allahu akbar. Mu ne ko laa silta day fan kariman saa iran abadan mukarraman bi qiraataati wa sadadi. Kenn du Sëñ Tuubaa. Mu ne waaw, laa silta yow koor, yow gan gii nga xam ne yaa ñu indil mbég ak xéewal, laa silta mosooy dëñ day fan di gan kariman guy aji tedd. Ramadaanul karim, xam nga dañoo bañ ba ko tuddee ramadaanul karim, te moo ne tur yu bëri nañ de. Waaye karim mooy koo xam ne dalay fekk ci loo xam ne mënoo ko woon, fekk la ci loo xam ne amoo ko woon, mu jox la ko. Weer ko noonu lay def. Moo tax mu tuddee ko baatab karim. Mosooy dëñ di gan, waaye karim nga bokkoo gan, gan goo xam ne musil la, déedéet, gan gu torox nga xam ne fu mu dem toroxal fa, fu mu dem bu génne ñi waxtaanee borom ga. Bokkoo gan goog de, bokkoo gan goog. Laa silta mosooy dañ, mosooy dëñ day fan di gan kariman guy aji tedd, saa iran di aji siyaare suñu abadan ci luy sax ba faw. Yow nag du woo gan goo xam ne tey da ngay dem rek kenn dootu la gisati, at mu ne da ngay ñëw. Kon nag mosooy dañ di gan gu tedd, waaye di ñu siyaare ci at mu ne ci luy sax ba faw. Mu ne ko waaw, gan moom bu ñëwee léeg-léeg am gan goo xam ne sax moom mooy suwaa, damaa bëggoon nga toggal ma nangam nangam, du may lekk nangam. Mu mel ni Sëñ Tuubaa dañ ko lay waaw, sa gan gi moom lan lañ koy terale? Moom ay ñam ak boisson nangam yi nga xam ne géyeen géyeen yi dañ koo bëgg. Mu ne yow weeru koor laa wax, yow gan gi mukarraman ku ñuy teralee nga bi xirataat ci berndek topp Yàlla, wasadadi ak berndek njub. Ndekee topp Yàlla bernde la, ndekee njub bernde la. Bernde yi gën, Sëñ Tuubaa nee na mooy taati ak sadadi. Topp sa borom képp képp. Buñ na taati nag mooy lépp loo xam ne julli juróom yeeg, jàng alquran meeg, bàyyi lu bon yeeg, waxi kasaw kasaw yi amul tiyaaba sax nga di ko moytu, donte sax doo ci jëlee bakkaar, waaye nga di daw yooyu, kooku mooy taati. Saddadi nag nga tege ci njub, waaw, teg ci sa tànk te doo ko mos a teggi. Moo tax mu ne yow kat bokkoo gan yoo xam ne suñ ñëwee dañ leen di rendil nag, déedéet, parce que yow gan nga goo xam ne yow kenn du la jëriñ, waaye yaay jëriñe. Moom day ñëw di jëriñe, day fekk nit ñi bëri bàkkaar, tilim nukk, mu ñëw ragg seen bàkkaar yi. La ko waral mooy berndeel topp Yàlla ga ak njub ga. Xam nga lépp luy dog bànneex, koor ci gën a garaaw. Fu ne boo gisee nit ki, am na ñoo xam ne su koor xasee ñëw rek jeex na, lu ñuy bon bon lañ daan def yëpp suñ ko bàyyi même sax dañ koy wàññi. Ci lay Yàlla di demee ba far seen bàkkaar. Moo tax bëri na ñu tàbbi ëllëg yowmal qiyam, la leen tàbbal aljana mooy koor ga ñu lan def. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su yowmal xiyaamee koor day ramu comme ni alquran di ramee. Koor day ramu comme ni alquran jógee di ramu. Bëri na ñu naroon dem safara, koor a leen di ramu ji dem aljana. Nga xam ne koor mooy lépp luy dog bànneex, dañuy gis ne koor moo ko daq. Moo tax nit ki su bëggee dog bànneexam ba nga xam ne du xelaat jigéen, du xelaat nangam, dañ ko wax ne ko tuqool ak koor. Su fekkee mënoo takk soxna te muy dëgg ci yow, dañ naan ko tuqoolal koor ndax day dog bànneex. Moo tax Sëñ Tuubaa ne mukraman ku ñuy tëralee nga yow koor, yow gan gi, bi xiraataati ci berndek topp Yàlla. Topp Yàlla rek lañ lay berndale, waaye du ceeb de, wasala di ak njub. Ñaar yi rek lañ lay berndale. Te ñaar yi booy xool alquran, alquran moom la wax na ñaar yi mooy ci gën, topp Yàlla, waaye nag ak teye ci yoon siraatul mustaqim. Sëñ Muntaxa yàgg ngeen di dégg moom baatam njub rek, conférence am lépp du génnut baatam njub.